Sëriñ Sàmbay kaana mujaddidan minal mujaddidiin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon: inna Allaha taala yabasu li hazihi l umma ala rasi kulli miati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Suñ borom, génération bu nekk, 100 at yu nekk, suñ borom dana yebal beesalkat bu beesal sa déggu nit ñi ci diina ji. Vérifiel dunduk Sëriñ Sàmbay, li mu wax ak li mu jëf. Jëndal, seetal mboolem àndaare l'islam, seetal ba xam da nga am benn balance boo ko mën a taaj lu dul ci balance mu jaddidoon yi. Foo ko teg da nga gis ne ëpp na ko. Di wax ak ahlu jildatihi, làmmiñ wi ñu nàmp. Booy wër nit ku muus dëgg-dëgg, boo jegee Sëriñ Sam Mbaye xamoo ko yeewu. Ku yeewu dëgg-dëgg ngi noonu. Xam nga ku yeewu nu muy def? Fexe ba jariñ waa réewam, xam fi mbir mi yoon wi gën a gàtte. Sëñ bi, 10 at yi ñu passé, ñaata boroomi diplôme, ay doctorat, ay magistère, ñaata ci ay ponkali boroom xam-xam ñoo taalif ay téere, ma nga ñu sànni ci kàggu ya. Nit ñi ñoo amatul jàng ay téere yu rëy. Xam nga nu mu def? Dem tonni mboolem niw li ci téere ba mu nekk ci dëndam bi, muy toog ci kanamu olof yi. Nangam lu muy tekki, mu ne nangam ak nangam, nangam nangam, mu ne la nangam ak nangam. Ñaata junni doomu aadama la jëriñ ci lislaam? Bu fekkoon ne ñooñu kenn ku ne li nga xam ci diine bala nga koy xam da ngay gàddu ci téere ba, rawatina téere buñ dul maas, jàngi naxwu, jàng ulumul balaaxa yi yépp soog cee mën a jëriñu. Mu xam ne kon taalif téere yu bari, di inventé téere yu bari ci jamono ji tardel sa bopp la. Mu jaar fi gën a gàtt, ñu laxas ko ci kaset. Nit ñaa ngi jariñu ci Yàlla te mënuñoo liir. Xam sa jamono rek, jamono ji nga taseel, nga xam fooy jaar ba jariñ sa waa jamono, sa mission jàll. Lu ama am solo la. Bu taalifoon téere yu dul jeexit, lu muy jëriñ? Deuxièmement, mu xool jëmm ji yéem waa àdduna ak waa àllaaxira, ñu njëkk ak ñu mujj. Mu gis ne moom it dafa ŋaccoon dajale niw waxi borom xam-xam yi, def ko ay taalif yu gàtt. Ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, mu lëkkale ko xalifaam bu tedd boobu, ñu toxal ko ci làmmiñu arab woowu yi, mu yóbbu ko ci làmmiñu tubaab bi nga xam ne ñaata junniy élève ñoo jëriñu ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba. Bu doon arab képp képp la doon cee jëriñu. Ñaata junniy élève ñoom la Masaalikul Jinaan delloo ci Yàlla, te traduction français bi moo leen delloo ci Yàlla. Mawaahibul Xuddoos bi ni ko noonu, Jawharu Nafis bi ni ko noonu, diiwaanu xasaayid ya mu dajale fee nag, nga xam ne yooyu rek ay am daax la ak ci wax ci melokaanu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Loolu lépp da nga koy dajale boole ko ci àndaari yeewu gi ko yeegi ko suñ borom yee. Te ulamaa yi dañoo wax ne tajdiid lu muy tekki mooy aji beesal ji day fexe ba diggante topp ak bidaa, mu folli bidaa sànni fële, ne lii moo di topp. Cheikh Amadou Bamba, bañ ko laajee ne ko ki bëgg a jëriñu nu muy def, lu mu tontu? Daf ne: ittabi wala tabtadi, ittabi wala tartafi, tawarra wala tabtasi. Cheikh Amadou Bamba daf ne toppal mais bul inventé, sippeeku sippeekul mais bul yëkkatiku yëkkatikul, sàmmul waaye bul yaatu yaatul, bul def loo fekk ñu tollal ko nañ ko tollal nga tas ko ba mu yaatu ngir dox ceeg sa bànneex. Wala.